صليا يا إلهي واجزيا أبدا عنا محمدا المختار.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وعلى آله وصحابته أجمعين. Mbokk yi seetaan seen bi di RTV Dakar, ñi ngi leen di nuyu, di leen ñaanal Yàlla tawfiq, di fas yéene ñëwaat ak yéen ci seen émission bi ñuy tuddee Bindu Mag Ñi. Ngeen koy am dimanche bu jot, di ci ànd ak seen mbokku Omar Fall. Ñu nekkoon ci suñu téere maam Seex Al Xaaji Malik Si, ñu koy tuddee Xilaasu Zahab fi siirati xayril arab. Tey di suñu juróom benneelu jotaay, waaye ñu nekkoon ci ñeenteelu buntu bi nga xam ni mi ngi ci doon jàngale qissatul fiil. Te waxoon naan la buur bu ñuy wax Abraha, dañu daan ko dàkkantale Abaay ak Suum, mu nekkoon buuru Yaman ci gannaaw Ashama mi nga xam ni mooy maamu Najaasi mi tombe woon ak jamonoy Yonent bi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Moom kooku nga xam ni mooy moom Abraha moomu, ma wax la ni moo jugoon jiital ay ñayam, wax ni dafay màbbu ji Kaaba ga, wante borom bi subhaanahu wa taala na mu jëflante ak moom, moom la góor gi ni wa fi alam tara maa yasfi suduura liman ara lahu zamaun fi ilmi xaalihimi. Mu ni na borom bi jëflante ak moom. Soo demee ci suuratul fiil ca alquraan, daa ca fekk lu sedd sa xol. Alam tara kayfa faala rabbuka bi asxaabil fiil. Yàlla di wax ak sang bi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, naan ko xanaa doo gis naka la sa boroom jëflante ak boroom ñay ya muy Abraha. Alam yajcal kaydahum fi tadlil. Mu ni ndax seen pexe ya ñu doon pexe defuñu ko mu mujje niil. Wa arsala alayhim, ñu yabal ci seen kaw tayran ay njanaaw abaabila yu di ay mbooloo, nga xam ni ba ñuy ñëw ay délégation lañu def, wante ba ñu ñëwee tarmihim, nee na ña nga leen di sànni bi xijaaratin ci ay xeer, ay doj, doj yoo xam ni min sijjiilin, mi ngi bàyyikoo ci safaraw sijjiil.
Nee na picc njanaaw ya dey ba ñuy ñëw, ku ci nekk yaa ngeek lu mat ñetti xeer, te xeer bu ci nekk identifié nañ ca turu boroom ka nga xam ni moom la war a rey. Nga xam ni day ñëw ba tiim ko rekk, bàyyi xeer wa mu wadd ca bopp ba, daldi bëtt génn ba bëttaale ca la nga xam ni moom la war. Yàlla ni fajaalahum ka asfin maakul, mu ni keroog day mujj nañ leen a def ñu mel ni ñax mu ñu rëppaaje. Waaw, looloo tax góor gi ni la soo delloo ci saar woowu danga fa fekk lu mën a faj saw mar. Waaye ma waxoon la ni ñay wa nga xam ni moom la Abraha waroon te ñu daan ko wax Mahmoud Abul Abbas, ñay wa de keroog def na lu nga xam ni ci ñoom ñi nit la yelloon. Wante nag Alxuraan wax na ni am na nit ñu nga xam ni mu ni ñoom kal an'am, mu ni dañu mel ni bàyyi ma, ndax ñàkk a xam seen bopp, ñàkk a xam seen wareef, ñàkk respecté seen bopp. Mu ne bal hum adallu, mu ni déet, ñoom sax ay bàyyi maa leen tane, ndax nit fu mu demee ba yam ak bàyyi ma rekk, bàyyi maa ko tane. Su ko defee foofu lañuy dalee tey ci baytu boobu, ndax ñi ngi taxawoon ci famastadaarat xawmi, famastadaarat xilaalan xawmi xurratuna illa lana alfawzu yaa waylan li mujtarami. Góor gi ni nag fa mahmuduhu, mu ni fa Abul Abbaasi kunyatuhu, fa fil muqammasi fa yabal qasda lil xarami. Nee na fa mahmuduhu, ñayam wa dey mahmudam ma, muy ñayu Abrahama nga xam ni moom lañu tuddee woon Mahmud. Nee na te kunyatuhu, dàkkantalu ñay wa, fa kunyatuhu, dàkkantala moom ñay woowu, Abul Abbaas yi mooy Abul Abbaas, nga xam ni moom lañu ko doon dàkkantale, daan ko wax Mahmud Abul Abbas. Nee na ñay wa de fa fil muxammasi, ba ñu yegsee ci xuru muxammas ya baa, nee na ma ngay bañ alqasda, jublu ga, lil xarami, ñeel kaaba ga, ñeel xaram ba. Nee na ba ñu yegsee ci foofu muxammas, nee na ñay wa lànk na, nanguwuta jublu xaram ba. Fu ñu dàq jëm nag dana nangoo dem, wante bu dara desul lu dul jublu kaaba gu tedd gi, nee na ñay wa dafay lànk, ndax moom fa tabaarakallaahu keroog moo laale wax ni la la mu def ci ñoom ñi nit la yelloon. Moom lañu nag alayhim arsala arrahmaanu xiina ataw tayran ababila tarmihim min al irami. Nee na arsala, yónni na, arrahmaanu, borom bi, alayhim, ci seen kaw ñoom ñooñu, te mooy Abraha ak ñi mu àndaloon, xiina ataw, waxtu wa ñu dikkee foofu ci Muxammas. Muxammas palaas la ci yoonu Taifa, yoonu Taifa pour jëm Makka. Nee na ba ñu yegsee foofu day Nee na Yàlla ca la yabal ay tayran, ay njanaaw. Waaw, arsala yabal na arrahmaanu borom bi alayhim ca seen kaw ñoom Abraha, xiina ataw waxtu wañu dikkee foofu, tayran ay njanaaw ababila yu di ay mboolo yoo xam ni dañu def rekk ay délégation. Nee na tarmihim ña nga leen di sànni ñoom njanaaw yooyu minal irami ci ay xeer, ay doj yoo xam ni Yàlla wax na ni ma nga bàyyi ko ci safaraw sijiil. Mu ni wa maxzanu nuuri lamma aaba Abrahatun wa gayyaba Allahu zannan aqbaxa rajami. Ne wa maxzanu nuuri, ka nga xam ne mooy mangasinu leer ga, muy Abdul Muttalib, nga xam ni ci moom lañu emmagasiné woon leer gi. Mu ni moom de lamma aaba ba nga xamee ni dellu na Abrahatun Abraha, wa gayyaba Allahu te Yàlla pertal zannan njortam la mu doon njortu, defe woon ni day ñëw rekk màbb Kaaba gi noonu, nga xam ni aqbaxar rajami mooy gën jaa bonuk njort, gën jaa ñaawuk njort. Ar rajami bi sukunil jiim as zann, mooy moom la wax ca Suratul Kahf ni rajman bil xayb, wante fii nag daruratu si'r moo tax mu fatxa jiim gi. Nee na ki nga xam ne mooy maxzanu nuur ba Abraha delloo day, nee na raa gis na moom manaaman ay gént aziman yu màgg, waaw, qaa'iman muy aji jug nag, fazi'an di aji jàq, waaw, ndax gént ga rëy na. Wante ba mu ko nettalee ña nga xam ne ñooy kaahin ya daan firi gént, nee na waxiila waxeef na ko ni ko in sadaqat ndem dëggu na ruyaaka sa gént gi day foppasimi na nga bég, na nga muuñ, ndax li muy tekki mooy la yuxrijanna ilaahi minka man tabiat lahu alxalaa'iqu min jinnin wa min nasami. La yuxrijanna dana génnee ji ilaahi sama boroom, nee na minka ci yow man koo xam ni tabiat lahu dana ko topp alxalaa'iqu mbindeef yi min jinnin ña cay jinne wa min nasami ak ci nit. Waaw, ñu ni ko gént gi dey su fekkee ni dëggu na, ñu ni ko kon na nga bég, ndax moom Abdul Muttalib nee na dafa gént ci tënk gis benn garab sajara, garab bu nga xam ni cari garab gi mba nga àkki ji ca kaw asamaan, wante yaatuwaayu garab gi nee na car yaa ngi làmbu sharq ak garb. Mu gis nag leer goo xam ni mi ngi jollee ci garab gi, te moom mësul gis leer gu mel noonu, ndax leer ga gën naa màgg leeru jant bi ci bu ñu ko fulee 70 yoon. Wante nag mu gis arab yi ak ajam yi yépp ñuy sujjootal garab gi. Waaw, te mel ni waxtu wu jot rekk leeru garab gi dafay gën di yokku. Waaw, léeg-léeg nag mu gis ko, léeg-léeg it mu nëbbu. Waaye mu gis mbooloo ci waa Xuraysh, ay ponkal ci waa Xuraysh yu nga xam ni ñi ngi laxasu ci garab gi, ñi ngi langaamu ci kaw garab gi ci banqaasab yi. Wante gisit ay nit ci waa Quraysh ba tey yoo xam ni seen yéene ak seen bëgg-bëgg mooy daaneel garab gi.
Wante jamono boo xamee ni ñi ngi jëm ci garab gi, nee na mi ngi gis benn jeune, benn ndaw koo xam ni lam ara qat axsana minhu wajhan, masul gis mukk ku yore taar bi mu yore. Nee na kooku taxaw pour protéger garab gi ba kenn du ko dog. Gént ga looloy la ca gën a l'essentiel. Nee na ba mu ko gisee nag, ba mu ko nettalee, lañ ni ko in sadaqat ruyaaka fabtasimi, ndax garab googu garabu lislaam la, te jeune boobu mu doon gis mooy sang bi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Moom lañ ni ko in saduqat, bu dee dëggu na day, ruyaaka, sa gént gi, fabtasimi, na nga bég, ndax kat la yoxrijanna, dana génnee ji, ilaahi, borom bi, min ka ci yow, man tabiat lahu, koo xam ni dana ko topp, alxalaa'iqu, mbindeef yépp, min jinnin, ña cay jinne, wa min nisa nasami, ak ña cay nit. Mu ni waqad tazawaja qaalu baadu Fatimatan tasammalat bi abil haadi ila naami. Nee na waqaalu, wax nañu ñoom waa siira ni xat tazawajat, nee na takk na, te mooy denc na moom Abdul Muttalib moomu, baadu, gannaaw xew-xew yooyu, Fatimatan, soxna bu ñu wax Fatima. Waaw, nee nañ gannaaw xew-xew yooyu la jël soxna boobu ñuy wax Fatima. Fatima moomu ñuy wax de tasammalat, moo ëmb, tasammalat, moo jur, bi abil haadi, ci baayu aji gindee ji, muy yonent bi, ila naami, jëme ci xéewal. Wante wax nañ la ni la yonent bi gannaaw aamul fiil ba mu am 50 fan ca la juddu. Te góor gi confirmé na ko sax ca nuuniya ba. Waaw, kon nag diggante boobu naka la fi Abdul Muttalib mën a jëlee soxna ba mu jur fi Abdallah ba yonent bi juddu fi? Moo tax mu ne laakin na zalika, wante nag loolu nee na mumtaniun, aji terewu la, fil mashhuri, ci li gën a siiw, taswiruhu, ak melalam ko, ndax xel mënu ko melal mukk. Kon nag raajaan na, raajaan na, nga dellu nga nafari maa jaa la nga xam ni ñëw na fi nuzumi, ci téerey siira yi. Waaw, mu ni wa abda kaabata jaat minhu abdu manaafin mac zubayrin wa abdillahi xayrihimi umaymatun barratun bayda wa aatika arwa ashiqaau abdillahi faghtanimi. Nee na wa jaat, jur na moom Fatima moomu nga xam ni mooy soxna Abdul Muttalib. Nee na mun minhu, tukkee ci boroom këram boobu di Abdul Muttalib, abda kaabata, nee na doom ju ñuy wax abda kaaba, abda kaabata, abdu manaafin, ak ku ñu wax Abdul Manaaf, ma zubayrin, ànd ak ku ñu wax Zubayr, wa abdillahi, ak Abdallah mi nga xam ni nee na xayrihim, moo gën ci ñoom, ndax fa tabaarakallahu moo jur sang bi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Umaymatun, ak doom bu jigéen bu ñu wax Umayma, barrata ak barra, bayda ak ku ñu wax bayda, wa aatikatun ak aatika, arwa ak soxna bu ñu wax arwa. Nee na moo tax ñii day ma tudd ashiqaau Abdullah, ñoo bokk ak Abdullah ndey ak baay, ñooy ay saqiiqam. Ashiqaau Abdillahi ñooy shaqiiqu Abdallah ya. Nee na faxtana mi, na nga màng xam-xam boobu. Kon fa tabaarakallahu foofu la ñuy yëkkatee jotaay bi, ndax foofu la ñeenteelu bunt bi yem. Ñu leen di jox rendez-vous Ba beneen dimanche, incha Allah, ci seen biir chaîne bii di RTV Dakar, ñu ànd ko ba téere bi jeex ci jàmm, incha Allah. Wasalaamu aleykum wa rahmatullah.
وخلق الأخلاق بعث الأنبياء لظهوره مقدمة فاعلم ولا